Baye Mandione Junior.
Nee na ma rey ko laxal ko ma jël bopp.
Ay ca mbokk yi, kon tey ñoo ngi fii Caaro yi. Coly Faye numéro 2 moo war a jàkkaarloo ak presse bi. Pour l'instant ñoo ngi nii ci séance de entraînement yi. Sa Thiès a ngi noonu, Sa Thiès bu ngangu ne Sa Thiès 2 muy champion, mi ngi noonu sol débardeur bu noir bi, sol maillot Sénégal bi, culotte bi. Lang ak Brise de Mer numéro 2 moo war a bëre le 19 novembre digganteem ak Cheikh Super Jamono. Brise de Mer moo sol longue manche bu vert bi noonu, moom Brise de Mer mooy bëri spécial Siteu ak Lac de Guiers. Ki si topp mooy Jona bi. Coly Faye numéro 2 mi ngi noonu. Seen naa fi Bas 2, seen naa fi Isine bu ndàngal ma. Mbëri caare ñu ci ëpp ñu ngi. Seen naa fi Baye Mandione Junior. Champion yu bari ñu ngi fi mbokk yi. Dimanche le 12 gis naa fi Daabu Texas aussi tamit ñëw na fi. Daa mi ngi nii, ki mooy Daabu Texas. Daa ngi noonu, kooku mooy papay Coly Faye. Ki mooy papay Coly Faye numéro 2. Coly ngi nii. Grand combat bi Eumeu Sène la ak ki nga xam ne mooy Tas Moustapha Tine. Combat spécial bi Mbay Guy gi ak ki nga xamante bi ni mooy Marley. Waaye combat ba ca topp moo dox ci diggante Kewel ak xale ba nga xamante bi ni mooy Albouri. Coly Faye numéro 2, Thiat Daouda Fall, Ndigal Wës Jàmbaar, Jacob Balde, Mathia Pereira. Kon mbokk yi, dimanche le 12 billet 5000 la, tribune supporter. Kanaa nag Baye Ndiaye tooñul kenn. Ñu jëm ci combat bu neex buñ fa jógee jëm le 19 novembre ci Siteu ak Lac de Guiers, yalmin bi borom dëkk bi ak le penseur de Waalo. Mbokk yi, ñoo ngi ni caaro yi tey, gaa yaa ngi noonu ci entraînement yi. Bi paa nag entraînement rek lañ def, andiwuñu ay ndënd. Baye Mandione Junior a ngi noonu, gaa yaa ngi noonu nekk ci séance d'entraînement yi.
Waaye Coly Faye 2 ngi noonu. Ndeysaan. Waaye doon mu dëgër. Brise de Mer a ngi noonu. Moo war a bëre le 19. Cey Brise, cey Brise, yaram ba tàng na de. Ma ngay njuug, ma ngay njuug moom ak doom ndeyam Boylo. Boylo ngi noonu bu caaro yi. Bas de ngi noonu. Waa caaro yaa ngi ni. Cey caaroy géej, caaroy Cap Vert, caaroy gaar, ay lebi lañu. Waa xaaral ma ñëw. Eh Brise, Brise kaay, Brise. Soo gaay daaw Texas, yow fii ngay entraîné. Brise kay. Mbokk yi, kookoy Brise borom le 19. Brise, maa lay delloo ziar. Brise, toogal nii. Yow ma jàkkaarloo yow léegi, amateur yi dañ laa nam booy defal ni. Mais Brise.
Moo.
Brise, maa lay ziar baax di la bëggee Daawu Texas.
Doole ziar bu baax a baax. Di jox sa wàccuwaay.
Si loo nekk?
Sant Yàlla.
Bàyyaan si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax moom.
Ndaka wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi ci kawam di pare rek.
Le 19 novembre, diggante Siteu ak Lac de Guiers, yaay bëri spécial bi. Jàmbaar production tëgg ko, sa diggante ak Cheikh Super Jamono. Ana nan ngay waaje, Brise?
Waaw, moo di waxaat rek, di ko waaj comme yéen combat yi, ndax combat la mënul dépasser combat. Comme yéen combat yi rek. Waaw, di wax ne maa ngi koy waaj bu baax. Waaw, nekk na combat boo xam ne combat ma bëgg la, combat ma fonk. Te pare ma sax ngir ñàkk, pare ma ngir caaxaan. Te bu incha Allah rabbi bu la 19 ñëpp dina xam ne Brise de Mer mi caaxaan taxu kaa jóg.
Lan mooy combat bu ma bëgg, combat bu ma fonk?
Waaw, mais xam nga tey neexu ba neexul, mais dañuy wax ne dëgg.
Waaw.
Man ñi ma war a jël maanaam du Super Jamono sax.
Du Cheikh Super Jamono.
Waaw, ndax moo tey man sama carrière ma ngay soxla wari.
Waaw.
Combat jànq la bëri, ay combat grand
Waaw, ay Boy Niang Junior.
Wallaahi.
Ay Tidiane Faye numéro 2. Ay Bara Tine.
Ñooñu ñëpp dama leen daan.
ay Thieli.
Voilà.
Ay Bébé Bismi.
Yu leer.
Ay Nokia. Ay T-Max.
Lu leer. Ay Bébé Julde aga ci.
Laa ilaha illallah.
Taxawal Bébé Julde ak Bi ma nga jëlee ñëpp dañ ne Brise mu dee.
Cey Brise. Waaw, sa combat yëpp fa la ma fekk de.
Waaw, di ñaanal sama doom Di ñaanal sama doomu nag dimanche qualifié 2.
Coly.
Di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal waa équipe bépp, ñi am combat Yàlla may ay ndam, ñi amul combat Yàlla may combat. Mais président bis bu baax nag.
Mais combat yi nga bëre yëpp, comme yii ma fi lim yëpp ak combat bi nga am, ban moo si gën a metti?
Waaw, combat rek, combat bu nekk daal noo koy pare. Yaakaar naa yëpp ñoo bokk yem si man quoi, pour man. Waaw, comme tey leneen kese mooy sama wareef, ma jox ko cër bi mu am bu la bu jour ba.
Le 19.
Ma def li ma war a def, incha Allah rabbi.
Mais bokk ngeen Bébé Bismi, mais bu dul Bébé Bismi tamit xalaataataguma adversaire yu ngeen bokk. Mais moom bëre na ak ay Boy Gil, bëre ak ay ndaanaan yu bëree bëree ci biir làmb, moom Cheikh Super Jamono.
Waaw, xëy na moom tey dama gën a bari wax rek, mais boo xoolee man combat jànk ñoo bëri, moom fa bëreew ko.
Laay, moom bëre na ay combat jànk de, ay Boy Sey 2.
Waaw.
Ay kii, ay nu mu tuddati, Bébé Bismi.
Waaw, moom Boy Sey 2 la ma fa wane man la.
Ay Abou Ndiassé, ay Boy Gil.
Waaw, mais moom ñooñu nga wax ak Ñooñu nga wax ak Brise de Mer mu danta mu danta.
ay Scorpion.
Brise de Mer neexul a bëreel.
Ndaamale.
Billaay wallaay, ndaamal caar laa te tamit maanaam ku ko joxul cër, bu suba di nga jox cër. Champion, maa ngi lay ziar.
Ku ko joxul cër.
Bu jour ba di nga jox cër.
Ok, kon daal da nga bëgg ne mën na laa manquer de respect ci communication à travers le micro.
Modou Mbaye, man li may wax sa jour rek, ma duggee si géew bi, maanaam Brise de Mer man ngay wax, mais bu duggee si géew ba la fay neex man maa koy def.
Waaw.
Miin naa bés yooyu.
Sa combat tey ma si da nga koo deewoo.
Non, miin naa bés yooyu moo. Wóor na alxuraan.
Cey.
C'est que la nag day baax ñuy wax si ñun mbëri caara yi.
Waaw.
Amul kenn ku ma dax ay takkusaan.
Waaw, bëree nga ko de.
Moo wallaahi, te yéen tamit am ngeen si part responsabilité. Ndax caare dafa bokk si làmba ji. Te Brise de Mer, xam nga daaw dama def ay sorties yu garaaw.
Waaw.
Wallaahi.
Teg la Tmax ak Bébé Julde.
Déggoo, ay combat grand la bëri. Tmax koo xam ne ku ko xool xam ne ku naqar daan la.
Waaw, ba nga ko daane ba tey daanuwut.
Ndaanaan la. Mais xoolal combat yoo ma génn. Mais nag sant Yàlla quoi. Da nekk sama wareef di oo waa Caaroy si bés bi.
Waaw.
Bu baax a baax, seen doom Brise de Mer nu ko defee, dañ ko daan defee duy stade bu mu fees.
Ñu fecce fecce bi, yëngal yëngal, daan daa ngi dem ñibbi, incha allahu rabbi.
Ok, ñi promoteur yi la tëgg ñoom, yaakaar naa bépp mbër buñ tëgg buñ paree ci yow nga daan nga daanu, làmb da lay bàyyi xel. Muy Jàmbaar Production, lan nga leen di wax?
Waaw, jàmbaar moom ñun amuñu seen fay, te tey xam nga jàmbaar waru ñoo gën a gore ñun bëri. Tey waruma def le tout, xam nga ñoom li ñuy séntu su ñun ñu gis lu kaw seen njortu. Ah, man de sama bopp laa xam, man Brise de Mer per naa si lépp, te bu jour ba di nga xam ne Brise de Mer mi xam nga caara ñoo ngi koy bàyyi xel.
Mais kay waa Géejawaay koy andi de, ay ñoom Guy gi, ñoom Balla Gaye, ñoom Sa Thiès a koy nekk si ginnaawam de.
Waaw, man tey boo nee Xarim Ndiaye 1, ne Xarim Ndiaye 2, ne Baye Mandione, ne Issa Pouye, xam nga ne Reug Reug, maanaam man dara feregaw ma foofu.
Laa ilaaha illa
Te yaakaar naa loolu sax tey ni ku nekk lan la jàng rek moo fay feeñ.
Li nga jàng.
Waaw, kese mooy feeñ jéego.
Mais bu Guy gi nekkee si ginnaawam nga geesu gis Guy gi.
Non, loolu man yëngalu ma.
Du la yëngal?
Non, yëngalu ma. Xoolal man ñooy àndal. Ay ndaanaan rek lay àndal.
Waaw. Waaw.
Sama équipe bi rek lay àndal. Mbëri caaray kese.
Boo geesoo gis Sa Thiès.
Amul lu may bàyyi xel si ñooñu. Wallaahi Brise de Mer 2 ngay waxal. Lu ma sama bët may, sama fit du ma xañ.
Laa ilaha illallah.
Wallaahi déggoo.
Mais combat bi fan la la toll, fan?
Waaw, combat bi comme yéen ko fonk rek, combat ma ñor la wax dëgg, ndax toog naa benn diir bëréew ma. Waaw, caare tamit am lu ñuy séntu si man. Kon yoon la ma ñëwaat andi beneen xar kanam, te incha allah rabbi mooy am. Waaw.
Fan la la mën a yóbbu ci làmb combat bi?
Waaw, fi ma mën a yóbbu man xam naa ka tey làmb moom ñaari moo ci am.
Waaw.
Daan dem daanu xaar.
Waaw, boo bëreewul ñu fàtte la.
Lu leer a leer a leer.
Daanu dem daanu xaar, boo bëreewul ñu fàtte la.
Loolu moo am nag. Moo tax ma sacrifice fa sax jël combat bi.
Ok.
Billaahi wallaahi. Mais du question moom la fi def. Mais nag champion la. Du ma manqué nangu bu baax. Ndax moom dafa nangu sama champion man. Damaa toog dégg wax ka benn bu ñaar.
Waaw.
Kon leneen kese moo fi wax ji. Bu jour ba ñu neex ak ba mu neex ma ak moom. Waaw, ndax wax na kaddu gu ma neex, nee na Brise de Mer bu taxawee dëggal boppam laa ma ji du yàgg.
Waaw.
Kon yaakaar naa du fa taral kenn.
Waaw, daa du ngeen daw de, du ngeen ay mbër yu daw de moom.
Waaw, ndax combat boo xam ne la combat bu ma fonkal te combat bu ma ñor la te bëre bu neex ngay gis.
Bëre bu neex.
Incha allahu rabbi.
Ci nan, ci xeex wala ci jaxasoo wala ci lan?
Ci lépp. Mu ne ñun ay lébu lan, dañuy xeex dañuy bëre.
Cey.
Dañuy xeex dañuy bëre. Tey làmb ji fépp foo xam ne nii buñ ko fa oowee mu uñu dañ ko fay oo.
Fépp fu ngeen ko woo.
Maanaam tey làmb ji foo xam ne nii tey ñun buñ ko fa oowee làmb ji uñu.
Waaw.
Moom mu dëggal loolu, ma dëggal loolu. Kon du sonal kenn ndax dañuy bëre dañuy xeex. Ndax tey lambi xale la.
Waaw.
Nga làmb dafa toll foo xam ne nii il faut ñu boole booy ñu bëre. Mais tey boo boolee benn xale ak benn mag doo xam làmb li muy nuru.
Waaw.
Làmb dara gën a see soof ñu xam kii daan.
Waaw.
Làmb dafa doon ñaari gladiateur ñoo xam ne dañuy bëre ba naaw.
Kumpa lay doon.
Seetlu samay tàkkusaan damay bëre ba naaw. Combat yi ma jox yëpp dañ ne Brise tey mu dee.
Waaw, day metti de, day metti trop.
Combat yi ñu jox Brise de Mer yëpp dañ ne Brise tey mu dee. Te dama siy génn avec manière. Kon nag mu daan jot nag waa gars yi bàyyi ma xel. Te incha allah rabbi làmb ji dañ may gën a bàyyi xel.
Ok, lan ngay wax say supporter ak lan ngay wax waa Thiaroye ci côté mobilisation?
Waa Thiaroye moom comme ni ñu ko defee rek, Thiaroye ñoom xam nañ bu baax a baax seen mbër fi mu toll nii. Ñoom moom chaque jour dañuy pare ci man. Te bu jour ba mu daan di nga xam ne Brise de Mer mii mbooloo moo koy topp. Xoolal sama combat bébé jullit dama toj stade bi tëj.
Waaw.
Stade dama ko duy ba mu fees. Barke Mouhamed.
Iba Mar.
Iba Mar dañ ko tëj. Kon man jooy may mbooloo quoi. Wax dëgg Yàlla jooy ma loolu. Leneen kese mooy sama wareef.
Mooy lan?
Def li ma war a def le jour. Wallaahi pare naa. Wax yi nag mën naa bëri trop.
Waaw.
Mais bu ñu tëjee barrière ba dongali.
Waaw.
Aha, loolu ma ñor.
Loolu beneen affaire la.
Non, miin naa loolu. Man damaa miin loolu.
Moom kay waxal ak Seex ne ko buñ tëjee barrière ba dongali.
Voilà. Seex yow laay waxal. Maa la gis ngay topp média bi di wax rek.
Ey.
Dégg naa mu ne daa am doole mu ma pa doole jëlal lépp.
Ah way, nee na Maroc la demoon de.
Waaw, yi nga yooyu maanaam damay liggéey jarul di wax fii ku suma ko. Ñoo xam ne yow da ngay liggéey.
Waaw. Ku sumee ko feeñ.
Te bu jour ba bu takkee ngembay dinañ xam kan moo gën a liggéey ma ak moom. Ay dem naa Maroc ak dem naa fi yooyu ay deuxième la. Man maa ngi fi suus, maa ngi si benn bi.
Ñeme ngaa diriger Seex ba arbitre sifflé.
Waaye ku dul Seex dama koy diriger. Bu taxawee maanaam déggoo moom li mu wax bu ko dëggalee duñ taral benn amateur.
Waaw.
Kon gars yi dañuy teel a ñibbi. Lamba ji ma fonk la.
Lamb ji.
Lamba ji ma fonk la billaahi.
Siteu ak Lac de Guiers mën nañoo xalaat seen combat spécial bi dàq grand combat bi.
Waaw, man gëm na ne ma koy dax. Ndax man combat ñaare combat bu mag bu ma dugal sama combat ñëw sowee lamba jooju.
Waaw. Waaw.
Moo yow xam nga bu baax a baax li ma lay wax.
Waaw, nice.
Ndax dugal na ma ay bés yoo xam ne nii sama combat moo sowee bés bi.
Waaw, te Iba Mar ak Demba Diop ak waaw.
Barki Mouhamed. Déggoo man combat gladiateur dama koy yàgg bëre. Mais xëy na nag fi ñu féete la, mais tamit yoon la gars yi xam Brise de Mer mooy kan. Te Brise de Mer saa bu bëree seen gën a xam Brise de Mer mooy kan.
Ok.
Fi ne gars yi xamagul ma de, mais combat ma jëm dinañ gën a xam sama ndaanaan incha allah rabbi.
Ok, ma bàyyi la nga woo ñi lay jàppale.
Waaw, di owaat sama waay staff rek, di owaat sama waay staff bu baax a baax a baax. Di sant ni may jàppale, di sant waa Mbour bu baax a baax, di sant fukki penc ak ñaar yëpp. Di wax ne tey seen doom moo am bés Brise de Mer le 19 may Mooy wax ñu xam nga ñaanal ma ndam ñoom ñëpp.
Waaw.
Xam nga di oo waa Mbour tamit, di oo waa Thiaroye surtout, di oo waa Thiaroye. Képp koo xam ne day bëgg Brise de Mer, maa ngi lay oo ci combat bi bu baax. Képp koo xam ne day bëgg Brise de Mer, maa ngi lay oo ci combat bi. Combat ma ñor la. Xam nga di oo sama mbokki Lebu yi ñoom ñëpp, di oo capitaine yi Thiaroye yi, di oo nurkat yi, di oo suñu waa écurie yi, bàyyiwuma kenn. Mbëri Thiaroye yi ku lim da ngay juum. Xarim Ndiaye 1, Xarim Ndiaye 2, Sapu yi, Baye Mandione, Reug Reug, Ahmed Dem, ñooñu rek yaakaar naa su ma limee lim naa mbëri Thiaroye yëpp. Di oo mbëri Thiaroye yëpp daal ne Brise de Mer ñu ñëw dooleel ma, ma daan waa jël bu rëy incha allah rabbi.
Kon rendez-vous le 19.
Rendez-vous le 19.
Incha allah.
Yéex ñàkk Modou Mbaye man.
Benn
Yow tamit Modou Anta, ma lay ziar bu baax a baax. Yow borom baax, gis nañ li nga doxalee si làmb ji bu baax. Amoo kenn xarma yàlla. Tamit gis nañ say wax tamit, xam nga ñu lay ñaanal daal. Ndax nit ku baax nga, damay suivre say wax lu bari.
Macha allah.
Dina ñaanal jàmm. Kuy doxal làmb nga, te ku bëgg làmb nga, te ku bëgg mbëri ndaw yi avancé nga. Te yàlla la yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
May wax chaque jour rek, yàlla bokk si mbër yi nga xam ne dañ lay teral ëllëg.
Allahumma amiin.
Yàlla na ci bokk.
Mais open press bi jàpp goo ko.
Waaw, après dañ si déggoo incha allah.
Waaw.
Waaw, bu gars yi kalee rek dinaa la ko wax.
Nga envoyé ma affiche bi.
Waaw. Bëgg naa si yow trop.
Jërëjëf.
Amal jàmm gaynde.
Jaajëf.
Jaajëf.